Laqad qulta ala Allahi alkazib, wax nga ci Yàlla loo xam ne neen la, ay duur la, dangaa duural Yàlla, mooy danga ko fental, danga ko créer wax joo xamante ne du dëgg, danga ko créer jëme ko ci Yàlla. Moo tax Yàlla mu ne mboolem wax lu dul dëgg, maanaam mboolem fen, fen bi ci gën a garaaw ci fen yépp mooy fen bu nit ki jëme ci Yàlla subhanahu wa taala, mbaa mu jëme ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbaa mu jëme ko ci diine. Fen boobu moo gën a rëy. Tey su nit jógoon mu ne man Yàlla moo ma yónni, ab yonent laa, fen boobu tolloowul ak mu wax ne man maay président Sénégal. Est-ce que tolloo nañ? Tolloo. Pourtant ñaar yépp ay kas bu la, mais kas bu bale moom wàññi ma, da koy wàññi. Nit ki wax ne man ministère laa wala docteur laa wala man maay président, waxam boobu du dëgg. Mais su waxoon ne tey man maay Yàlla, boobu garaaw na tam de, man maay Yàlla. Moo tax Firawna bi mu tolloo ci foofu, Yàlla am moom problème. Ba mu waxee ana rabbukumul a'la, maa ngi ko wax démb ci conférence, ana rabbukumul a'la, maay Yàlla bu mag bi. Keroog la Yàlla am moom problème. Fa axadahu llahu nakaala al axirati wal ula. Yàlla nee na wa man azlamu, amul, yaani laysa hunaka ahadun azlam. Wax ji loolu lay teg, su'al inkaari, istifham inkaari. Wax ji lu mu und mooy ne loolu amul. Wa man azlamu, doo ko firee ne ani kan moo gën a màgg fen. Da ngay naan amul ku gën a màgg wax lu dul dëgg. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban, amul ku gën a màgg wax lu dul dëgg koo xam ne fenam ba man moo ko jëme ci Yàlla. Kenn gënu ko màgg tooñ, amul ku gën a màgg kooku tooñ. Mi ngi noonu. Loolu zulmu la. Taxaw wax ne diw mooy Yàlla,